Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil awwalina wal akhirin, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi imanin wa ihsanin ila yawmi ddin. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi topp seen site MTV Sénégal, seen mbokkam daara Alioune Cissé moo leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di fas yéene dellusiwaat ak yéen ci liggéey bi nga xam ne sosoon nañ ko ak yéen, mooy doon toppante ak yéen lu aju ci wàllu koor ci téere bi ñu tuddee Risaala Ibnu Abi Zeydin Alxayrawaani radiyallahu anhu. Ba Yàlla àtte woon na jël nañ ceeg yéen lu toll ak ñetti dars jëm ci wàllu koor. Tey ñu fas yéene ñëw ak yéen tey suñu ñeenteelu dars ci téere bi. Suñu dars tey nag mi war a commencé fi borom téere bi di wax nan wala siyaama ala sibiyaani xatta yaxtalima alxulaamu, ba bind ba jeex. Mu ne wala siyaama, déet koor di war, ala sibiyaani, ci gone yi. Gone yi ndaw yi nee na koor waru leen, xatta yaxtalima alxulaamu, ndare bu xale yi góore dañoo gént. Waaye nekk na wa taxiidal jaariyati, ak mbërëgu jéebéer yi, mooy jigéen ñi. Nee na daal koor warul xale yi, bu dee góor ñi fekk majeuruñ, mooy géntuñ, boobaa koor di leen war, wala yeneen mandarga yi ñu xamee majeur. Bu dee jigéen la, fekk demul ba gis régal, koor waru ko, wala yeneen mandarga yi nga xam ne ci la ñu xamee ku majeur. Wa bil buluuxi nag, bu ñu yeggee ca majeur ga, lazimatuhum, ci la leen war ñoom xale yi, amalul abdaani, jëfi yaram yi, faridatullaahi, farida yi nga xam ne Yàlla farataal na ko. Bu ñu xasee majeur nag, lépp loo xam ne Yàlla farataal na ko ci mag ñi, boobaa ñoom islam considéré la comme xale, mais ay mag la leen jàppee. Boobaa lu war seen yaay ak seen papa yi, boobaa ñoom ñaar ñëpp da leen di war ci diine. Qaala taala, borom bi kaw bi nee na: wa ida balaxa al atfaalu minkumul xuluma falyastazinu. Mu ne xale yi bu ñu demee ba majeur, nañ di diisoo nag bu ñuy dugg ci seeni néegi waajur, rawat na ci ñetti waxtu yooyu nga xam ne cité na ko Alquran, cité na ko, mooy ginnaaw jullit suba, wala ginnaaw jamonoy tisbaar, wala ak ginnaaw bu ñu jullee gee ba pare. Nga xam ne boobu jamono nit ki day feexlu nekk néegam. Boobaa xale yi bu ñu xasee ba majeur nag, heure boobu bu ñu koy dugg ci seeni néegi waajur, nan di fëggu diisoo bañ wax leen bismillah, ñu door a dugg. Mu ne waman asbaxa, ko xëy na, waman asbaxa, képp ku xëy, junuban, te fekk mi ngi ànd ak janaba, wala met taxar, te sanguwut, aw imraatun, wala jigéen, xaaidun, koo xam ne mbërëg na, maanaam rek gis na régal, tahurat, koo xam ne laab na, xablal fajri, njëkk fajar di xar, waaye falam yaxtasila, sanguwut ñoom ñaar, illa ba'dal fajri, ndare ginnaaw fajar, ajzahuma, doy na leen ñoom ñaar, sawmu zalikal yawmi, woor bis booba. Mu ne képp koo xam ne danga am janaba, maanaam mën naa am dangaa jotee ko soxna, wala jigéen gi nga xam ne dafa gisoon règle, bi mu demee ba ay minuit wala 2 heures, 3 heures daal, moom règle am set na, waaye nag Yàlla dogal na sangoogut, wala ki nga xam ne jotee na ak soxnaam tamit ba fajar jot, sanguwul, ñoom ñaar ñooñ, ñàkk a sangu googu du tax seen koor bañ a wér. Ñàkk a sangu kay julli leen du mën a def, waaye koor moom bu ñu ko defee dana wér. Ndax jëlee nañ ci Ndey Aïcha ak Ummu Salama, ñu ne yonent Yàlla Muhammad daana yewwaale janaba joo xam ne jëlewu ko ci gént, maanaam danaan joteeg ñoom, waaye buy fajar di xar day fekk sangoogut. Boobaa kenn la gaawal dem sangu ji tam julli ji leen lay wax, waaye jotewut ak koor gi dara. Julli gi daal lay nekk problème, waaye koor gi moom du ci nekk problème. Mu ne wala yajuuzu, du dagan, siyaamu yawmul fitri, woor bisu korite, wala yawmin nahri, du caage ne bisu loj bi, mooy bisu tabaski, wala yasuumu, deesu woor, yawmayni lazayni, ñaari bisi bànneex ya ca topp, baada yawmin nahri, ginnaaw bisu loj bi, illa al mutamatti, ndara kii def aju mutamatti, alladi, ki nga xam ne laa yajidu, amul, hadiyun, hadiyu. Mu ne daganu ci nit ki nag lu mu mën a woor moom bisu korite da nga ko fi bàyyi ak bisu tabaski ak ñaari bis ya méng tabaski. Nit ki lu mu mën a woor, ñaari fan yi daganul mu di ko woor, ndax ñaari fan yooyu mooy fan yi nga xam ne Yàlla ci lay teral ay jaamam, diyaafatullahi fil ard. Léegi nag ku toll ni Yàlla di la teral nga naan ko Yàlla bëgguma, ëpp naa def. Moo tax nit ki lu mu mën a woor moom ñaari fan yi mooy fanu tabaski, korite ak ñaari bis ya méng tabaski, doo ko woor.
Ba mu des ki nga xam ne dafay def aju tamattu, nga xam ne moom dafay war a rey, amaana amul lu mu rey, xam nga sariya woorloo na ko, kooku de boobaa moom mën na ko woor. Waaye à part kooku di ko woor nii rek moom xaraam na, kenn war ko woor, ndax mooy bisi Yàlla war a teral ay jaamam, te ku teel ni Yàlla ne yëkkati teraanga di la ko jox nga ñàkk koo jël, loolu ñàkk a teggin weesuwu ko. Moo tax kon kuy def aju tamattu rek moom moo war a woor, moom lañ may mu woor bis yooyu. Wa yawmu raabi, ak bisu ñeenteel ba ci tabaski tamit, wala yasumuhu, du ko war, mutatawian, kuy def oju kooru tamattu. Boobaa bis boobu moom tamit du ko mën a woor kuy def aju tamattu. Waaye wa yasumuhu, dana woor nag bisu ñeenteel bi, man nazarahu, ki ko nisaroon, ki nga xam ne dafa nekkoon ci nisar, boobaa moom mën na ko woor. Nga xam ne ñetti fan yi moom jàll na, boobaa ñeenteel fan moom dana ko mën a woor. Aw kaana, aw man kaana, wala koo xam ne nekkoon na fi siyaami ci woor, mutataabi'an, bu toftaloo, qabla zalika, njëkk lool, wala koo xam ne moom avant lii di ko koor di ñëw dafa fekkoon mu nekkoon ci koor goo xam ne dafa war a continuer, maanaam koor gee ko daggoon mu pare war a continuer waat, kooku tamit mën na kaa woor. Waaye bu dul loolu daal moom dañuy bañ nit ko woor ko. Bu dee Yàlla moom nit waru koo woor, Tabaski, Korite moom nit mënu ko waru koo woor. Waaw. Mu ne wa man aftara, kook dog na, wa man aftara, képp ku dog, fi nahaari ramadaana, ci bëccëgu weeru koor, naasiyan, ci fàtte, fa alayhi, war na ko, alxadaawu, fay, faxat dong. Képp koo xam ne dangaa dog ci bëccëgu weeru koor ci fàtte, boobaa nee na fay moo la war dong. Te jëleen ci yonent Yàlla Muhammad mu wax ne képp koo xam ne woor nga ba bëccëg, Yàlla nattu la nga lekk wala nga naan ci njuumte, nee na continuer sa koor, loolu Yàlla moo la ko lexal, waaye Yàlla moo la nàndal. Waaye nag bu ñëwee ci ngiru Malik moom dafa wax ne boobaa daal dafay fay bis. Lu tax mu wax lool? Nee na ki dagg te tey ko, ko dañ kaa waxoon mu fay ànd ak kafaara. Waaye nee na ki dagg ci njuumte nag moom noonu la déggee xadis bi, ku dégg ci dagg ci njuumte, nee na kooku moom kafaara gi dañ koy baal ndax teyu ko, waaye nag bis ba war na kaa fay. Moom noonu la Malik déggee xadis bi. Mu ne ki nga xam ne dafa dagg te tey ko, kooku dafa war a fay ànd ak kafaara. Waaye ki dagg ci njuumte nag, nee na kooku war naa fay bis bi, waaye kafaara ga moom kenn du ko toppee ndax li mu def teyu ko. Moom noonu la déggee xadis bi. Moo tax mu ne wa man aftara, ku dog na, fi nahaari ramadaana, ci bëccëgu weeru koor, naasiyan, ci fàtte, fa alayhi, war na ko, alxadaawu, fay, faqat dong. Wa kadalika, naka noonu tamit, man aftara, ku dog, fiihi, ci bëccëgu weeru koor, li darurati, ngir lor, min maradin, ci laala moom feebar la, nga dog, kooku tamit fay rek moo lay war bu koor ga jàllee. Mu ne wa man saafara, kook tukki na, safaran, ab tukki, yuqsaru, def dana wàññi, fii ci moom, asalaatu, julli, fa lahu, ñeel na ko, an yuftara, mu dog. Képp koo xam ne tukki nga tukki moo xam ne dagan na nga wàññi ci julli, boobaa tamit dagan na nga dagg sa koor gi. Mu ne wa in lam tanalhu ad durura, ndonte amoo ci lor, ndonte tukki ma méttiwut, waaye distance bu xasee mat 70 kilomètres moom sariya may na la nga wàññi, te fa nga jëm doo fa am ñeenti fan, te nekku sa dëkk boo xam sa soxna dafaa nekk wala sa njaboot. Boobaa sariya may na la nga, bu doon julli la nga wàññi, bu dee koor la tamit may na la ko. Ndonte tukki mi sax mën naa am sonnoo ci, maanaam diir bu gàtt nga koy daw, waaye ruxsa la boo xam ne Yàlla moo ñu ko may. Fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Kon Yàlla moo ñu ko may. Waaye ba tey nag mu ne wa sawmu, woor nag, nga boole tukki meeg woor, mu ne ahabbu, moom lañ gën a sopp, ilaynaa, ci ñun Malik. Ndax lu mu sukkandikoo Alquran tamit moo ne waaye wa an tasuumu xayrun lakum. Alquran moo ne bu ngeen di tukki man ngeen a woor, waaye nag bu ngeen boolee tukki meeg woor mi nag nee na moo gën. Bu ngeen ko mënee boole nag moo gën. Moo tax Malik boobu la tànn daal, boole ñaari. Donte ki def lee tamit dëgër la sukkandiku ndax Yàlla moo ko may, waaye daal boobaa yaay tànn sa bu la neex. Kon boole boo mënee boole tukki meeg woor mi, alhamdulilah. Bu dee mënoo ko boole tamit nga dagg, kenn du la ci yedd, ndax Yàlla moo ne la boo mënul nga dagg. Boo xasee mat daal Yàlla moom neen la nga dagg, dagg. Léegi nag yaay xool. Kon mi ngi noonu. Kon xam naa kon ñu ngi ñëw doy loolu rek, wàcce foofu kàddu gi, di wax li ci leer Yàlla la, li ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaxa la. Ñu ngi jaajëfal Oustaz Saïd mi ñu jàkkaarloo ci caméra bi, di jaajëfal soxna Mata mi nekk ci technique bi tamit. Noonu leen nuyoo tamit ku mel ne suñu maam Ñaasa, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu tamit suñu waa kër gi ca Maris ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, suñu umpaañ yi fa nekk rek, suñu nijaay ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Noonu leen nuyoo tamit suñu nijaay yi nekk Kër Mbay Fall ak seeni soxna, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di ziyaara, di nuyu mboolem ñuy topp ci waxtaan yi, di jaajëfal ñëpp te di leen soññi ngeen wéy di abonné, di mën a am waxtaan yeeg mboolem yi nga xam ne site da koy jàll ci ay information ak xew-xew jamono yeeg yëpp daal ngeen mën di ko ci am. Kon ñu ngi wàcc foofu kàddu gi, ku nekk ak ci yéen ci kàddu gi seen mbokkam daara la Alioune Cissé. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.